هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا كتاب الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin bala nga wéyal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu wéy ak yéen ci ñeenteelu xaaj ci buntu tuub bi ñu nekkoon ci waxtaan yi jàll. Mbokk yi, ñoo ngi fàttali ne ay bàkkaar lu ñu bari bari, bàkkaar lu mu rëy rëy, boo ko tuubee tuub bu sell, Yàlla jéggal la ko. Boo ko tooñee moom suñ Borom subhaanahu wa taala, dal di koy tuub ba mu jéggal la ko. Seytaane mënaat la sax ba nga defaat ko, boo ko tuubee Yàlla jéggalaat la ko. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: adnaba abdun danban fa alima anna lahu rabban yaxfiru danba wa yaxudu bidanbi, thumma aada fa adnaba fa qaala: ay rabbi igfir li danbi, fa dakara mithlahu marratayn wa fi axirihi: i'mal ma shi'ta. Sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali ne jaamub Yàlla def na bàkkaar, mu xam ne am na boroom bu ko moom, boo xam ne mooy jéggale bàkkaar yi, waaye mooy mbugale ci bàkkaar. Mu daldi tuubal boroomam boobu di subhaanahu wa taala tuub gu sell, Yàlla daldi ko koy jéggal. Seytaane mënaat ko, mu dellu defati bàkkaar, daldi tuubalaat Yàlla na mu ko defe woon, Yàlla jéggalaat ko, daldi ne ko moom sunu boroom subhaanahu wa taala: defal lu la neex, mooy i'mal ma shi'ta. Am na boroom xam-xam yu ne defal lu la neex gi ko Yàlla wax mooy jéggaleef na la li nga jot a def te wattoof na la ci li ci sa kanam ci say mbir. Am nañu wax tamit ne defal lu la neex gi ndigal la lu ko Yàlla terale ngir nangu gi mu nangu ne ab jaam la, dafa am boroom, nangu ne li mu def bàkkaar la te neexut boroomam, xam ne bu ko ko jéggalut moom boroomam boobi day daldi alko, mu daldi ko koy tuubal fa saasa di yaakaar yërmandeem. Saa bu tuubalee Yàlla day wone ne nangu nga ne ab jaam bu matadi nga, bu am boroom, boroom bu mat sëkk te yërmandeem amul yamukaay, te loolu day bégloo sa boroom. Loolu dal kooku sallallahu alayhi wa sallam di nettali digganteem ak boroomam ba saa bu defee bàkkaar Yàlla jéggal ko ko. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna al abda ida atarafa bi danbihi thumma taaba ila Allahi taaba Allahu alayhi. Jaam bi bu defee bàkkaar, nangu ne def na bàkkaar, dal di koy tuub fa saasa, Yàlla jéggal ko ko. Mbokk yi, Yàlla dafa bëgg koy tuub te day bég ci kiy tuub. Sallallahu alayhi wa sallam melal na ni Yàlla di bégee ci ki koy tuubal. Nee na benn waay bu doon tukki fu sori, jël warwaayam lu mel ne fas walla gëléem, sëf ca ab dundam ak lami aajowoo lépp. Ba mu doxee ba sonn, wàcc di noppalu ci digg àll ba, far nelaw. Bi mu yewwoo gisul warwaay ba ak sëf ba, lépp dem na.
Mu wër ci àll bi ba sonn, gisul dara. Mu tëddaat di dallu, daldi nelawaat. Bi mu nee xefeet rekk, daldi yam ca waruwaay ba mu taxaw ci kanamam ak sëf ba, dara mànkiwu ca. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kookee na muy bége ca waxtu woowa, Yàlla dina bége nu ko raw fopp ci ku def bàkkaar tuub ko. Yàlla moo bari yërmande. Moom rekk ngay tooñ di ko jégglu mu di ci bég. Moom rekk ngay dëkke tooñ di ko jégglu mu di la jéggal te di ci bég. Nu tooñ gi mën a toll ak lu mu bari bari ak loo ko baamu baamu. Buur boo xam ne moomoom ñépp, moom lépp, ëpp doole ñépp, te lu ko neex def te kenn du ne ko lu tax. Ba noppi di tàllal loxoom ci guddi gi naan ana ñi ma doon moy ci bëccëg bi, nañu ñëw ma jéggal leen. Di tàllal loxoom ci bëccëg bi naan ana ñi ma doon moy ci guddi gi, nañu ñëw ma jéggal leen. Ku ko ëpp yërmande amul. Nara alku nag munta weesu ñàkk a jéggulu Yàlla tooñ gi nga koy tooñ. Te bokk yi, merum Yàlla kenn attanu ko, wal iyaadu billah. Kon nanu koy jéggulu guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, bépp bàkkaar bu ñu mas a def, bu ñu xam ak bu ñu xamut, bu ñu tey ak bu ñu teyut, bu ñu def tey ak bu ñu defagut. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha yaqbalu tawbata al abdi ma lam yugargir. Jaam bi fi ak dee taxawagut fi moom, bu jéggloo ay bàkkaaram Yàlla nangu ko. Nee na tamit attaibu min addanbi kaman laa danba lahu. Ku tuub ay bàkkaaram mi ngi mel ne ku amul bàkkaar. Maanaam jaam bi bu defee bàkkaar dal di koy tuub tuub gu sell, rëccu def ga, jéggalu ko, bañ caa dellooti, Yàlla da ko koy jéggal, dal di jëflanteeg moom ni muy jëflanteeg ku mësuta def bàkkaar. Day sax soppi moom sun borom subhanahu wa taala ñaaw téef yi jaamam boobu defoon, defal ko ko aw yiw, dal di koy sopp moom subhanahu wa taala, dal di koy boole ca way ragal Yàlla ña ragal Yàlla dëgg la koy boole. Ndax jaam bi dafa meloon ne ku wonoon boroomam gannaaw, delsi nag ci moom, tuubal ko ngir sopp ko ak xër ci ngërëmam ak ragal ko. Te loolu mooy melooy ñu ragal ñi Yàlla dëgg. Yenn boroom xam-xam yi nee nañu loolu mooy maanaam xadiis bi. Mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin, allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.